أن رمضان يجمعنا.
Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin. Sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ki nga xam ne mooy suñu yonent, suñu royukaay, muy sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci topp bi ngeen ñi topp suñu tomb Shumuliyatul Islam, la globalité de l'islam. Suñu lislaam bi nga xam ne Yàlla defal nañu ko, mu nekk diine bu global te bàyyiwul dara. Borom bi subhaanahu wa taala bëgg doomu aadama rek moo tax bind ko, bàyyi ko noonu kese, waaye mu koy orienté ci lépp loo xam ne rek daf koy jëriñ ci wàllu addinam, ci wàllu diineem, ci wàllu léppam, ak ëllëg yawmal qiyaam, dund bi nga xam ne mooy la vie éternelle, mu bénéficier wu ci dund boobule. Nga xam ne ñun suñu kër mooy aljanna, ndax aljanna bi suñu borom subhaanahu wa taala bindee suñu maam Aadama, foofu la ko yóbbu comme stage ci waxin. Bu fekkonte ne safara mooy suñu kër, boobaa day jaar aljanna dem jaar safara, waaye déedéet, lii day wone ni rek aljanna mooy suñu kër, moom la ñu Yàlla préparé. Ku dem safara nag moom, wax dëgg Yàlla, sàggante bu muy def ba mu dem foofu, ci moom lay bàyyeekoo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni: kullun yadxulul jannata illa man aba. Mu ne ñëppay dugg aljanna du dul ku bañ. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko: waa, mais kan mooy bañ a dugg aljanna ak aljanna nu mu neexee ak nu mu mel yépp? Mu ne képp ku ma topp rek dugg aljanna, waaye képp ku ma moy nag, kookoo bañ, maanaam moo bañ a dugg aljanna. Yonent bi ci yërmandeem, bu ko neexoon mu ne képp ku ma moy mu dem safara, waaye dafa ne moo bañ. Waaw, waxul sax ne ku ma moy mu dugg safara, waaye dafa ne ku ma moy nag, kookoo bañ a dugg aljanna. Kon suñu kër aljanna la, kon Yàlla na suñu rendez-vous bi gën a mag doon aljanna ëllëg, kenn bañ ko wut. Kon ñu delluwaat ci suñu tomb bi ba tey, muy shumuliyatul islam, la globalité de l'islam, wane ne l'islam bàyyiwul dara, ndax juróom yi nga xam ne moom la ñu nekk di waxtaanee, yi nga xam ne objectifu l'islam, yitte l'islam mooy sàmm ko, mooy sàmmal nit ki diineem, sàmmal nit ki bakkanam, sàmmal nit ki xelam, sàmmal nit ki njabootam, fameem, waaw, askanam, sàmmal nit ki juróomeel bi, sàmmal nit ki alalam. Buñ ne alal la, lépp loo xam ne activité économique la rek dugg na ci biir. Juróom yi ñooy maqasidul islam alxams. Lii boo ko dajalee, amul lenn lu lislaam bàyyi, amul lenn lu ci mën a génn. Yii nii ci la lépp di dugg, lépp ci lay dugg. Kon lislaam dafa bëgg ñu sàmm juróom yi. Waaw, moo tax ñi nga fa xam ne comprendre ñu l'islam, dañuy am problème pour dund ak l'islam, parce que dañuy jàpp ne l'islam dafa am lu bari loo xam ne mënu koo lijjanti, waaye wala yoonam newu ci. Loolu pour mu baax mu jag, faw ñu wutee ko feneen wala ci leneen lu dul lislaam. Waaye lislaam dafa boot lépp loo xam ne doomu aadama yittewoo na ko. Beneen bi moom mooy ñi nga xam ne ñoom xam nañu ko, waaye système islam bi suñ ko pratiquer wala bu ñu bàyyee mu jàll, day menacer seen intérêt ak seeni système ak seeni tëralin. Ñooñu tamit dañuy fexe ba nit ñi nañ war a jotee l'islam duñ ko jotee noonu, wala ñuy créer ay situation wala ay mbir yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jot, ñu jotee ko façon boo xam ne demeewul noonu, ñu bañ l'islam wala ñu won ko ginnaaw. Bu ko defee, ñàkk xam rek ak manque d'information bu wér, ak tamit ñàkk am ñu nit ñu mën a maanaam définir l'islam, exposer l'islam façon bi nga xam ne moom mooy nature am dëgg-dëgg. Bu ko defee nag moom ñu daal di réer wala ñu bàyyi l'islam. Kon l'islam dafa ñëw pour sàmmal ñu juróom yooyu le. Juróom yooyu le ñi ngi taxawoon ci xifzul al aql, maanaam l'islam dafa ñëw pour sàmm xel. Lépp loo xam ne dafay yàq xel, dafay lëndëmal xel, dafay yàq santé xel bi, l'islam ne sori ko, bàyyi ko. Bokk na ci muy sàngara bi. Sàngara ni muy def xel mara détaali. Jëfandikoo loo xam ne yow en tant que yow niñ la xamee, boo dajeek nit ki nga ki la xam, balaa ngaa jëfandikoo sàngara bi mu yedd la wala mu xeeb la wala vraiment mu génn ci yow ndax sàngara bi nga naan.
Parce que la ngay wax xamatoo ko, mënatoo ko maîtriser, la ngay def mënatoo ko maîtriser, parce que xel ma dem na, xel ma muuru na. Moo tax l'islam dafa araamal sàngara. Sàngara boobule nga xam ne dafa amoon kii bu rëy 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 ci jaahiliya, jamonoy jaahiliya, jamonoy ceddo, maanaam jamonoy yi nga xam ne moo maanaam ñi dañ daan dund sans l'islam, nga xam ne tënk dara tënku leen woon, diine tënku leen woon, xëy na yeneen moo leen doon tënk, ay cosaan, ay aada ak yeneen, waaye diine tënkul woon ñu bari. Donc jamono yooyu sàngara nekk loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la à 100%, li ñuy jëfandikoo sans limite. Waaw, amuñ si benn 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 limite, lu leen neex lañ koy jëfandikoo. Waaye l'islam ba mu ñëwee nag, moom gis na ni sàngara boobu fa mu toll ci arab yi ci boppam, fa mu toll ci ñi mu jamonoonteel, bu ñëwoon rek ne dafa xaraam ci saasi, bari na ñoo xam ne du ñu sax xool l'islam, même bu leen leeral ne l'islam moom diine dëgg la. Waaye kii l'islam bi mu ñëwee dafa am étape yi mu jaar ndànk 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 nag ba araamal sàngara soosu. Waaye loolu yëpp li tax ñi koy wax mooy que ni l'islam bu muy araamal sàngara, araamalu ko rek pour xañ nit ki bànneex, pour xañ nit ki plaisir, pour xañ nit ki mu dund dund bu neex, déedéet. Waaye ngir sàmm xelam la, ngir sàmm yaramam, wérgu yaramam la. Dañuy wax ne un esprit sain dans un corps sain. Kon un esprit sain boobu dans un corps sain boobu, lu muy symboliser rek mooy nit ki dafa war a wér ci yaramam, dafa war a wér ci xelam, dafa war a wér ci ruuxam, dafa war a wér ci environnement am, dafa war a wér ci poche am. Maanaam ñii nii bu si manqué rek mën naa indi ay jafe-jafe. Kon wér ci xelam dafa am solo, ndax nit ki bu xel ma sellul, bu matul, dara du tegu ci kawam te du mën a jëf dara, du wàllu liggéey, du wàllu jaamu Yàlla. Kon moo tax mbokk yi, xel moomu nañu ko sàmm bu baax, te nañu dimbalante ngir sàmm ko. Sàmm boobu nag moom dañ ciy jiital surtout les autorités, autorités yi nga xam ne réew mi dañoo booloo, ñu daal di ànd ne nañu tànn kenn ku ñu jiite. Kooku bu ñu jiitee, bu ñu ko jiitalee, mu tànn benn groupe, mbooloo moo xam ne moo xam bu pàcc pàcc yi bu si nekk na mën a tudd, waaye daal lenn rek mooy seen objectif, mooy fexe ba askan bi nga xam ne ñoo leen jiital ñu dund si jàmm, ñu aar leen, sécuriser leen ba lépp luy leen di yàqal wala yàq seen njaboot du leen arrivé. Donc loolu mooy état, loolu mooy gouvernement, loolu mooy ñi tànn président. Kon ñooñu nga xam ne ñoom lañ tànn ngir loolu, nañ ñu dimbali ci suñu njaboot ji. Lépp loo xam ne drogue la, lépp loo xam ne yàmbaa la, lépp loo xam ne sàngara su bon la bu mën a yàq xel, lépp loo xam ne rek xale yi, jeunesse bi mun nañ koo jëfandikoo ba mu yàq seen avenir, yàq seen xel rek, ñu taxaw si temm ba loolu bañ a am. Waaw, bu dee luy jóge bitim réew la di dugg, ñu tëral ay loi yoo xam ne wala ñu tëral ay système yoo xam ne dina tax ba loolu du fi agsi, wala bu duggee tamit dinañ ko jàpp, nañ ko gis. Moo tax dañuy remercier autorités yi bu baax ci taxawaay ñi taxaw saa yu ne ñi gis ne jàpp nañu ay nangami kilo ci yamba wala ci drogue wala nangama sàngam. Loolu nag dafa war a gën a yokku, dañ ci war a gën a taxaw, ndax askan wii dañ leen war a aar, askan wii dañ leen war a dimbali. Ndaw ñi ñoom ñooy moteuru développement, ñoom ñooy moteuru mboolem société. Waaw, mboolem société soo xam ne dafa sàggane ay ndawam, seetaan leen ba seen xel yàqu ci dorog, ba seen xel yàqu ci sàngara, ba seen xel yàqu ci yàmba, ba seen xel yàqu ci cigarette, boobaa nag moom réewam ci boppam lay gàllankoor. Kon nag war nañu dimbali réew mi bu baax a baax a baax. Dimbali réew mi mooy dimbali ndaw yi réew mi, dimbali ndawu réew mi, jeunesse bi, mooy dimbali li nga xam ne moom mooy réew mi. Kon loolu ñu ngi ci vraiment ñaan wala tamit di ci encourager wala di ci solliciter état bi, di solliciter kilifa diine yi, di solliciter imam yeeg ustaas yeeg boroom xam-xam yeeg ñëpp daal, parents yeeg école yi, directeur école yi yëpp, nañu góorgóorlu ci loolu, ñu fexe ba jàppale ndaw ñi surtout, parce que ndaw ñi yi ci ëpp yi ñuy tudd ni ñoom ñoo koy jëfandikoo, ba nga xam ne jur na ay dégâts yi baree bari bari ci biir société bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel ba ñu xam ne l'islam bii nga xam ne mooy suñu diine, ba mu ñëwee Dafa ñëw taxaw temm ngir sàmm xel tamit, dafa bokk ci ay objectif principal am. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, may ñu dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لأن رمضان يجمعنا.